Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Macha Allah, tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci benn émission bu bees bu ñuy wax waxtaanee tarixa bi, waaye di waxtaanee kenn ci këru tarixa bi, muy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Ñu am ñu leen di présenté nag ki nga xamante ni moom moo koy waxtaane, di turandoom, di Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani al Kunti. Tey nag moom la ñu dalal fii ci Ndangana TV, mu commencé li nga xamante ni moom mooy waxtaane si Abdul Xaadir Jeylaani sultaanil awliyaa yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، سيدنا محمد بن عبد الله، ورضي الله عن شيخ المسائق سيدنا عبد القادر جيلاني سلطان الأولياء. Di wax ne rek Oustaz Serigne Amdi, li mu wax mooy ñu waxtaan ci Cheikh na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sultaanul awliyaa yi, moom mi nga xam ne mboolem awliyaa yi nangul nañ ko akuk wilaayam ak ni mu leen rawee ci borom bi subhaanahu wa taala. Mu nekk jëmm joo xam ne laataa juddoom ak juddoom ay kéemaani kese ñoo ci xew, moom Cheikh na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, muy ki nga xam ne Sëriñ Mohamed Bouna Kunta jàngale na léppam. Moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani jàngal ñu kan mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak i kéemtaan yi nga xam ne am na ko laataa juddoom ak bi mu juddoo. Moom Cheikh Abdou Khadir, balaa moo juddu la tàmbalee defi kéemtaan, ndax it newoon na wa sirri sarafil kawni min xabli nasati. Nee na moom sekkereem dox na ci kaw àdduna bi, ci univers bi, te fekk moom Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani juddoogul. Kon kooku ku Yàlla préparé woon la bu yàgg, moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Ba sëriñ Mohamed Bouna Kunta mu ngi jàngal ne Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi yéeg ci kaw asamaan yi di riñaan, keroog ba mu demee bay tàggoog laminu Jibril, keroog jëy li leeru ki nga xam ne mooy Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di doomi Moussa moo ñëw taxaw te naan ko waral remplacer malaaka ma ak alburaax ci xayr rasul sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu kenn werantewu ko. Moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mooy ki am loolu. Yonent bi mu demee ba nga xam ne mu ngi tàggoog laminu Jibril, amul benn leeru waliyu bu Yàlla yëkkati lu dul leeru Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Yonent bi dëgg ci ay mbaggam, mu yegge ko ca fi nga xam ne mooy Xaaba Xawseyni. Loolu nag bi mu amee, mbir xew na ci Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ba mu juddoo. Ba tey Sëriñ Mohamed Bouna moo ñuy jàngal ne gisee na ca moom leeri tànk xayr rasul ci mbaggi Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, mooy keroog bi leeram jógee dem yeege maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu amee it, moom noonu nga xam ne yonent bi dëgg na ci ay mbaggam, moom ci la ne moom dëgg na ci mbaggu képp kuy waliyu bu Yàlla sàkk. Ci la ne xaddami haza ala raqabati kulli walillahi taala. Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bi mu waxee wax jooju, am na ay boroom xam-xam yu ci andi ay leeral. Xaala Cheikh Adi ibn Musafir wa Cheikh Ahmad Rafai annahuma xaal lama xaala Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani xaddami ala raqabati kulli walillahi taala. Ñoom ne nee nañ wa daa 300 wali wa sab'una wali fi waxtin wahidin. Ñoom nee nañ 370 wali ñoo d'accord ci saasi bi Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani waxee kàddu googu. Ba ñooñu waxee loolu, xaa su ma naxala an Cheikh Lulu Ramani sa tafsilan adada man faala zalika, fa xaala kaana min al xaramayni 17 wali. Moom nee na soo demee ca xaramayni, 17 wali yu ñoo fa nekk yoo xam ne d'accord nañ ci waxu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani boobu. Mu ne wabil Iraq 106 wali. Soo demee ca Iraq bi nga xam ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani foofu la dëkk, 100 wali yu ñoo fa d'accordoon ak juróom benn yoo xam ne nangul nañ Cheikh Abdou Khadir Jeylaani loolu mu wax. Mu ne wabil ajam arbaatun. Soo demee ci ñi nga xam ne du ñaay arab, nee na ñeenti wali yu ñoo fa d'accordoon ci kaddu Sayyiduna Abdou Khadir Jeylaani kanzul wilayati. Mu ne wabi saam salaasuun. Soo demee ca saam, mu ne salaasuun, 30 wali yu ñoo d'accord ci foofe ci kaddu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani googu. Mu ne wabi Misra isrun. Soo demee ca Misra, mu ne 20 wali yu ñoo fa d'accord ci kaddu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani gi. Mu ne wabi xarbi sab'ata asra. Foofu lim boobu ak lim bi nga amoon ci xaramay ni ñoo tolloo, muy 17 wali yu ñoo d'accord foofu ca xarb. Mu ne wabi Yaman salaasatun. Soo demee ca Yaman, mu ne ñett wali yu ñoo fa nekk yoo xam ne d'accord nañ ci kaddu Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani sultaanul awliyaa yi. Mu ne wabil xabas. Soo demee ci xabas nga xam ne mooy Éthiopie, nee na wabil xabas.
21, 31 wali yu ñoo fa d'accordoon ci kaddu Cheikh Abdou Khadir Jilani, sultaanul awliya yi. Mu ne wa bi saddi yaa juuja wa maa juuja asratun. Soo demee ca fi nga xam ne fa lañ tëj yaa juuja wa maa juuja, nga xam ne Zul Xarnayni moo leen fa tëj. Histoire boobu yaatu na, gudd na it. Ñii nee nañ yaa juuja wa maa juuja ay sëtu yonent Yàlla Nuux lañ. Ñii ñu bari wax nañ loolu te muy lu wér. Mu nekk xeet doo xam ne ñii dañoo gudd lool, ñii gàtt lool. Xeet boobu dañoo nekkoon di faagaagal nit ñi, amoon doole lool it, di ñoo xam ne ni ñu meloon ci nit ñi dafa doy waar. Moo taxoon ña dëkkee woon foofu sàkk woon ci Zul Xarnayni pour mu tëjal leen foofu. Moom it mu wutoon ay ndimbal, gaa yi dimbali ko ba mu tëj bërëb boobu. Moo tax Cheikh Luluwa nee na wa bi saddi yaa juuja wa maa juuja asratun. Soo demee ca fa nga xam ne yaa juuja wa maa juuja fa lañ nekk, mu ne 10 wali yu ñoo fa d'accord ci kaddu Cheikh Abdou Khadir Jilani. Mu ne wa bi jazairil bahri 47. Soo demee ca jazairil bahr, nee na 47 ñoo d'accord ca foofa ci kaddu Cheikh Abdou Khadir Jilani. Mu ne wa bi waadi Sarandib 24, 24 ñoo d'accord ca foofu. Mu ne wa bi jabali xaaf sabaatun. Soo demee ci jabalu xaaf, Cheikh Luluwa nee na sept wali yi ñoo fa d'accord ci kàddu Cheikh Abdou Khadir Jilani, sultaanul awliya yi, kabidal Mustafa, saaxibal wafa, sirral mujtaba, moom mi nga xam ne mooy nuural mutada, di xurratal uyuni, di zal wajhil maymuni, di saalihal ahwali, di sadiqal ahwali, dellu nekk sayfullahil masluli. Loolu la ñu andi woon, bëggoon ko baaxee waa Ndankh Nar TV, di am mbégte lool, di kontaan ci émission bi. Fa tabarakallah, ñu ngi leen di jaajëfal, di wax ni Ndankh Nar TV yaa na ko Yàlla yokk, def ko télé bu mag bi jaaxeer wara sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Abdou Khadir Jilani, sultaanul awliyaa yi wa xeertu.